Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa jotaay li ci dëkk bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar ñu ci fekk ñëpp. Mel ni sëriñ bu baax bi am na laaj bu mu laajoon ndax Hamas li mu dugg dina ci génn wala déet. Maa ngi ko bëggoon tontu boobu ak léegi. Li ma ci xalaat rek mooy dafa nekk laaj boo xamante bu am solo la te bu yaatu la, ndax Hamas li mu dugg mën na cee génn wala déet. Xam nga Hamas li mu def nii muy attaque gi mu attaque Israël dafa nekk lu am solo, te it ndax dina ci génn wala di génn guerre dafa nekk ay points yoo xamante da ci am loo xam ne mooy tax nit dugg ci guerre bi, te point yooyu moom la ñu woowee point yu stratégique yoo xam ne nit ki bu ko amee rek mën nga ni moom mën naa gañe guerre bi. Léegi Hamas ak seen base ak seen nekkuwaay yóbbu yëpp, Israël bu xamoon fañ nekk, bu fekkente ne ci plan boo xamante bu feeñ la nga ne Israël am na kàttanu man leen a bombardé bañ ñëw doole, waaye guerre bi Hamas pour mu ñàkk ko ci point stratégique lu jafe lay doon. Lan moo tax ma wax loolu mooy guerre bi dafa am lu mu indiwaat, mooy xadee Palestine bi nga xam ne dañ koo tegoon table ci nga xam ne kenn laaltu waxtu woon lu ci jëm, nga xam ne dañ ko bëggoon def way wutaa bi géej, loolu yeesaat na. Maanaam jamono ji yëpp àddina bi yëpp ñu ngi waxtaan ci li nga xamante ni mooy xadee Palestine. Léegi amaat leneen lu ci xew, li ci xewaat mooy loolu moom la ñuy séentu, mooy Palestine ñoom dañoo bëgg am seen état bopp. Mooy ba léegi yaakaar naa 48 ba léegi ñu ngi doon demandé xal dawlatayni aw xal dawlatun bi jaanibi Israël. Israël moom gaa yi tàcc woon nañ ca xeex bu njëkk ba def ko am réew état boo xam ne am na reconnaissance mondiale. Léegi Palestine day dox ngir am loolu. Léegi Hamas donte Israël mi ngi fay bombardé sax ak dafa kii, bu réussir loolu rek day mel ne Hamas moo gagné, ndax loolu day bokk ci point stratégique yi la. Kon kooku benn la ci. Benn baat tam mooy attaque bi Hamas gagné na ko ba pare, ndax dafa am lu mu bëgg woon. Yaakaar naa sëñ Xaadim yaakaar naa ñëw na ci kër bi muy def jàngat. Ñoom dañoo jàppoon ni Hezbollah sax mi ngi ko wax seen discours yi, Hassan Nasrallah dañoo wane woon ci àdduna bi yëpp ni kat ñoom am réew la boo xam ne dañoo am kàttan, dañoo am lii nangam nangam. Te gis nga léegi ci ni mu ko misaal Hassan Nasrallah dafa ne daanaka awhanal buyut ma Israël, maanaam seen dëkk boobu kat ndeke moo gën a doye di sax kër jargoñ ji, jargoñ nga xam ne kër gi foo taxaw di ko gis, maanaam moo gën a yaraaxe noonu. Inna awhanal buyut ank bu jartaan di wax lu koy xëy damay reetaan ba sonn rek. Kon loolu lu beneen mbir la moo xamante ni réussir na ko, mooy wan na àdduna bi yëpp ni kat seen kii kat amul doole. Boo gis nga fu mu mujjee mooy woo américain yi pour ñu défendre. Kon sama gis-gis mooy lu jafe la, lu jafe lay doon gañe Hamas. Beneen baat tam mooy Hamas dafa maîtriser fee nga xam ne mooy Gaza. Gaza da ko maîtriser lool. Niñ koy misaale ci wàllum football ko, boo seetee ab équipe ci terrain bu mu miin ñaari pour mu gañe la fa day yomb lool. Ñaari bu am na équipe yoo xam ni boo leen fekkee seen terrain pour nga gañe leen fa day jafe, waaye bu ñu génnee rek am ay jafe-jafe ndax duñ miin yeneen terrain yi. Noonu la Hamas mel ca fi nga xam ne mooy Gaza, ba ay terrain yu baree baree bare da ko faa occupé. Te foofu ba léegi Israël day tànnatu li muy def nii dafa am nu ñu koy tuddee sax ci wàllu plan de guerre, mooy ciblé fenn fa nga nekk pour bëgg nga rotal benn information boo xam ne buñ ko toppee dinañ mën a xam fi nga nekk. Israël ci loolu la nekk di xeex ak ki naan yaa ngi ci hôpital, yaa ngi ci lee, pour bëgg rek ñoom nañ tudd dara pour ñu mën cee kii. Loolu du kii, ndax Hamas ba léegi mi ngi sànni ay roquette ci fi nga xam ne mooy Tel Aviv ak yeneen ak yeneen. Waaye daal comme Hamas dina gañe wala du gañe, loolu laa ci xalaat. Hamas ngir mu gañe jigéen na ko mën naan daal bu dee 100% mi ngi ci 60% pour gagner guerre bi ci wàllum diplomatie. Beneen bi ba tey Hamas dafa am ay doomi Palestine yu baree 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 bari, jàppoon naa lim waaye dama ko fàtte, yoo xam ne ñu ngi ci kaso Israël yi. Ñii mu jàpp ni daf leen a indi pour bëgg ñu def tabaadul asra, maanaam ñu weccoo ay prisonniers, mu jox ko li mu jàpp, mu jox ko loolu la bëgg. Loolu moo tax nag mu tab libéré ñi mu jàpp. Loolu su amee tam Hamas da ciy gañee lu baree bari. Yooyu ci point yi la. Beneen baatam tey jii nii rek yaakaar naa majlisul am na nga xamante ni nag mu ñoom seeni xaraaru majlisul am na dafa nekk xaraar yoo xamante ni xaraaru mulzima la.
Ndax dafa am xaraar jamia al am, am xaraar majlis al am. Na xaraar jamia al am amoon na, mooy réew yi nga xam ne fi nga xam ne fi lañ, maanaam mooy barlamaan al um, nuñ ko xeeti, mooy kuréel Nations Unies, seen barlamaan bi rek maa xam ko jàpp assemblée ba. Seen xaraar bi moom nekkul yoo xamante ni force dañ ko war a appliquer. Waaye bii nag moom majlis am na nag moom tey Palestine amante fa ndam bu mag, ndax def nañ vote gagné 100% ni léegi nañu fexe wéer ngànnaay yi. Fi ne loolu am na, te Amérique maa nga ca biir, ndax moo dafa bokk ci membre permanent yi. Dafa am membre permanent, am membre non permanent. Les cinq membres, les cinq pays, am na cinq pays yoo xamante ni ñoo nekk membre permanent, te ñoom ñoo am xaqu an naqd al veto. Te kooku Russie ci la bokk, Chine ci la bokk, Britannique ci la bokk, France ci la bokk, Amérique ci la bokk. Yaakaar naa juróomi réew yooyu la, su fekkee juumuma wala mu dugal ci ku ci bokkut, yaakaar naa noonu la demee. Léegi ñooñu noonu xaraar bu am rek mën nañoo bañ, suñ bañee xaraar bu du jàll. Waaye bii nag ñoom ñëpp a nangu. Amérique bi nga xamee ni moom lañ doon jàpp ni sax du ci kii, moom tey jii taxaw na ngir bàyyi xalaat bi mu jàll. Ndax itam dafa amaat yeneen lu ciy xew yoo xamante ni Biden dina ko bàyyi xel. Buñ fàtte ne ci information tam ñi nga xamante ni ñoo nekk Amérique ci yëngu ci wàllu yoon, ñi ngi préparé ab dossier pour yóbbu Biden ci yoon, ndax dañoo wax ni moom moo facilité ba moo jàppandal fa Israël maanaam massacre ya nga xam ne ma ngi koy def biir Palestine. Yooyu lépp ci information yi la, ñu ngi koy bëgg a yóbbu ci yoon. Te Amérique seen yoon dafa bokk ci système bu indépendant dëgg dëgg. Boo ko bëggee gis dem Amérique, ñoom président yëpp a ci am, ku ne dañ la mën a yóbbu ci yoon, te lépp luñ la daan dalay topp. Am na nañ daan ñu la daan yoo xam ne mën ngaa fay xaalis, comme ni mu dale woon Donald Trump. Am na ci cour yoo xam ne dañ ko faa daan mu fay xaalis caution pour mën a continuer. Kon loolu noonu nañ ko bàyyi xel bu baax, muy dossier Biden bi nga xam ne yóbbu nañ ko ci yoon pour war koo topp fële ci Amérique. Loolu Biden tamit mi ngi ko bàyyi xel, du moom kese, moom ak Blinken mooy seen wasiru xaaji bi, ñu ngi ko war a yóbbu ci yoon moom itam ak yeneen yeneen. Mais nag moom lii nii di ñëw moom ci mbirum Hamas ak waa Israël moom, wax dëgg Yàlla ci njariñ la daal ci nga xamante ni mooy waa Palestine, ndax xëy na mën nañoo àgg sax ci Palestine am réewam. Waaw, ànd ak loolu lépp nag ba léegi Israël dafa bañ, nee na du appliquer li nga xamante ni moom la majlis am na wax. Majlis la am ñoom wax naa leen seen xalaat lu ñu war a jëfe la, lu ñu war a jëfe la, seen xalaat yi moom dañ ko war a jëfe. Léegi Siin sax def na benn proposition, nee na nañu teg benn comité de suivi boo xamante ni day topp maanaam xalaat bi nga xam majlis am def na ko, ba xam dinañ ko jëfeem leen, parce que yenn saa yi majlis am day jox ab décision ni nañ wér ngànnaay yi, te teewut ñoom ci seen biir ñuy continuer guerre ba, di sàcc, di xeex wala ñuy sànni ay roquette. Léegi nag Siin dafa proposé na léegi nañ teg benn communauté boo xam ne day suivre loolu, muraqaba. Léegi nag Israël moom neen du ko jëfe, waaye nañ xool ba xam luy xew. Jàpp naa ne luñ gën a dem rek waxtaan yu baree bari di gën a avancé, parce que Russie ak Chine moom li ñuy proposé ba léegi mooy Palestine am réewam. Kon su ma jàngatee daal damay jàpp ne li ñu gën a ixtimaal mooy naxtamilu 100 aw 90% fawz Hamas ala Israël insha Allah, wa nasalullah tabaraka wa taala an yusahila hazal fawz bi fadlihi wa juudihi bi darajati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maa ngi ziar di jégalu bu baax ci kàddu yi, lépp lu ci dëng rek ci jëmm ji xeebu ji Abdourahman. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.